Sheytaani rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi ali azim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sama mbokki téléspectateurs yi, yéen ñi nga xam ni yéen a ngi toog ci seen télévision di ma seetaan, nu ngi leen di nuyu nuyu bu amul ab, di leen massawu ci koor gi nu jóge, di ci ñaanal sama bopp, ñaanal ci mbooleemu jullit, nu jële ci yiw woo xam ni waa Sénégal yépp dañ koy bokk. Bu loolu paasee, li nit ñi ko weer a ngi ba nu defee 43e émission bi, tey la 44e émission. Kon bu nu toogee weer woo xam ni bu ma commencé wax, am na ñoo xam ne fa ma fekk, fa ma toll woon, dañ koy fàtte. Kon dañuy fàttaliwaat, fàttali comme ni ko Yàlla waxe ci Alxuraan rek, fa zakir. Waaye fàttali bi ñuy fàttali it dab ci teg lasta alayhim bil musaytir. Donc fàttalil, parce que ñun fàttalikat rek lañu. Waaye ci biir fàttali bi nga xam ne dañu koy fàttali, dañ leen di won ni Yàllaay wax ci sunu gémmiñ, Yàllaay déglu ci seeni nopp. Kon Yàlla moo tax mu doon wax yonent bi, amul benn contrainte boo leen di teg, yow fàttali rek. Kon ñu itam dañuy wëlbatiku fàttali fi nu toll woon. Parce que dama waxoon ni asamaan ak suuf, Yàlla daf ne dafa bind asamaan, bind suuf, waaye ba mu leen di bind dañu tàqoon, mu tàqale leen. Bi mu leen tàqalee, moom mu dem ca asamaan, nit wàcc ci kaw suuf. Kon ci diggante bii la yépp ne. Ma doon wax it ni léegi bu nuy jàngat mbir mi, li nga xam ne moo nekk ca kaw, position bi Yàllay taxaw, la nekk ci kawam, bu nu ko commencé ca saxu ba fi mu taxaw, 372 la, parce que moom ma ngi ci 373. Kon boo commencé 1, 2, 3, 4, 5, 6 ba 372, station 373 moom la taxaw. Nu ne kon li nekk ci kawam yépp, buñ koy jàngat, kii boo ko jàngatee mooy jàpp jawaratul kamal. Jawaratul kamal mooy la substance parfaite, mooy li nga xam ne moom la Yàlla mooñe àddina, li nga xam ne lépp a mat. Nu waxoon ni boo jëlee maintenant fi nit ki su nekk, parce que Yàlla daf ni laqad xalaqnal insaana fii ahsani taqwiimin summa radadnaahu asfala saafiliin. Kon bu fekkee ne dañuy xool diggante fa nu wàcc ak bu nuy egg ca suuf fa nanuy kii, nu ne lañ 321 étape moo fi nekk. Nu ne la kii boo ko jàngatee ni nu jàngate bële, kii mooy nooru duniyaa. Kon leeru àddina moo nekk fii, jawaratul kamaal nekk fële. Nu ne la problème bi mooy nan la ñuy jële jawaratul kamaal li mat sëkk te nekk ca kaw, nu wàcce ko ci nit ba nit ki jëm nit ki nekk ko. Nu waxtaanoon ci it ni la diggante asamaan ak suuf 51 étape moo fi nekk. Nu ne la 51 non seulement mooy jàpp haadi la guide, waaye mooy jàpp aj mun, mooy lu nu calibre, lu nuy natt, mu loo xam ne foofu lay aw, dañ koy natt ni fii la war a aw. Wala kaalun, nu xool yëpp yi fan la tollu, mooy jauge. Kon kii mooy Buy wàcc asamaan, Jawharatul Kamal buy wàcc war a ñëw ci kaw suuf. Kon fii mooy axe bi nga xam ne moom la ñuy wax lu jóge ci kaw suuf, li jóge ci kaw di wàcc ci suuf. Donc fii lan lay wax ni fii esprit ciy liggéey lu nu mënula laal, loo xam ne dañ koy xayma rek. Waaye bu egsee ci suuf, dan la ni nit moo fi ne. Nit ki ci boppam buy liggéey, dan la ni dañ ko pàcc moom itam ci ñaari pàcc, comme ñaar yële ni nu mel. Parce que dama lay wax ni li Jabaar Kamal ba mu nekk fële, nooru duniyaa nekk ci diggante bi, dafa am lu leen séparé. Addina bi nga xam ne bi maam Aadama ñëwee ci kaw suuf ba léegi noonu la dowe. Kon muy génération bu njëkk bi jàpp ci maam Aadama ba Firawna, pii la nu yem. Nu daw 5000 at, yont Yàlla Isaa soog di commencé, nu nekk ci génération bi. Kon mu mel ni bu fekkoon ne dañuy jël fii la Jawharatul Kamal nekk, fii la nooru duniyaa ne. Alxuraan tegal nu itinéraire li nu jàng yépp, leeraloon naa ko ni la dab ni inna Allah astafa Aadama wa Nooyin wa Ali Ibrahima wa Ali Imran li alal alamina. Kon nu ne itinéraire boobu la nuy aw. Kon itinéraire boobu fii mooy Aadama, fii di noo nu ne la Ali Ibrahima ñoo dowal fii, Ali Imran soog di ñëw. Loolu waxtaanoon nan ko, dañuy fàttali rek ndax sujet bi nu bëgg a dem. Di leen wax ni ba nu koy def it, dama ni Jawharatul Kamal bi dafa ci ñett, parce que booy jàng dan la ne ci àddina, ñun sunu àddina bi ci ñetti pànn lay dowe. Lépp lu amul lu gudd, amul gàtt, amul lu dijj, doo ko mën a laal. Kon ñun bu nu bëggee jël Jawharatul Kamal bii, ñu itam yóbbu ko ci fu nuy mën a laal, da ngay gis ne dañ koy pàcc ñetti pàcc. Ca ñetti pàcc yooyu mooy 259, mooy li nga xam ne dafa set wecc, dara takku ko. 21 bii mooy lu baax li nga xam ne moo ci baax, parce que ci biir li set wecc, li ci gën mooy 21 bi. Nu ne bu nu jógee foofu, 92 mooy li nga xam ne moom la ñu sécuriser ba nga li baax ba pare, li set baax, nan lañ koy sécuriser ba du yàqu. Nu ne ñett yii bi nga xamee ni dañu ko wàcce, nit dafa wàcce ci kaw suuf di daw, parce que ñun ñu ngi fii. Bi nga xamee ni ñu jëkk ña, maam Aadama ba yonte Ibrahima, nu war a dagg mbir mi, ñoom itam dañu jël ñetti yonent di leen liggéey lee liggéeyu Jawharatul Kamal. Nu ne bu jëkk bi ca ñoom ca fanu nekk lan ko choisir, ñoo ko choisir, muy yonte Yàlla Ibrahima. Nu tàggat ko, jox ko seen jigéen, mu am ci Ismaayila, nu samp ko Màkka. Waa Ali Isaaxa ñoo dowal di dowal mbir yi nag. Kon ñoom ñoo traversé fii, mooy yonte Ali Ibrahima ñaari pàcc la, parce que ñaari doom la am. Benn bi yont Yàlla Ismaila, bi ci dee def di yont Yàlla Isaaxa. Yont Yàlla Ismaila dañu ko dëj, buuseetul. Kon liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey, yonti Yàlla Isaaxa ay ndonooma ko def ba keroog yont Yàlla Muhammad di soog di génn, parce que moom moo bokk ci lignée Ismaila. Nga gis ni ci diggante yonte Yàlla Ibrahima bii nga xam ne moom la ñu wàcce islam, tudde ko muy 372 toujours, parce que islam bi it moo jàpp 372. Kon da ngay gis ni bi ñuy commencé Jawharatul Kamal ci Ibrahima, nu ngi ko feddalee la, tënk ko ci yont Yàlla Muhammad. Mais ci diggante boobu dafa am benn sew-sew, parce que dañ la ni pii lu kenn mënu la laal la.
Fii mooy li nu mën a laal. Mais kon li nu mënula laal, kenn mënu ko gis. Temps ba muy dem di dëpp di wëlbatiku ba nu mën ko laal, dafa am benn point boo xam ne fa lay nekk. Kooku la nu jëmmal ci Daawuda. Kon da ngay gis ni fii ba Daawuda ma ngay bokk fële, bi Daawuda ko ñëwee ba ci yonte Yàlla Muhammad ma ngi bokk ci fii. Loolu bu fekkee ni leer na ci li may fàttali rek, dañuy continuer. Ni kon wàcce bi nan lañ ko wàccee? Parce que damay wax ni li nga xam ne moom la ñuy wàcce, moom la ñu tuddee 372, moom laay wax Jawaratu Kamal. Mais boo xoolee bu baax, buñ la nee 372, boo dikkee xool lan la méngool, mu jàppaat sab a juróom-ñaar. Sab boo nee sab a mu jox la juróom-ñaar, mais sab a boo koy bind mun jox la set. Nga gis ni kon da ngay dañuy laxas ci biir laxas, parce que alxuraan noonu la mel. Wax ji ci kaw dina leer trop, waaye laxas ba nuy laxas, parce que dafa am beneen wax boo xam ne ca biir la jëm. Laxas bi ngay jëkk a jot sax, même boo ci taxawee doo dégg. Nu ne la kon set bi du dara lu dul nit, parce que nit la ñu jël forme bi mooy Muhammad bi, miim adam dellu miim del mooy dowe ci kaw wàcc ci suuf. Nu dugal ci biir xel ak xol ak bi nu mu tuddatee wiseer, mu nekk li nga xam ne mooy ne moo nekk ci biir. Nga jël ñett yi, ñeent yi ak ñett yi mooy juróom-ñaar. Kon toujours substance parfaite bi, toujours nit ki rek la ñuy wax. Nu ne la juróom-ñaari réalité yi nga xam ne moo war a wàcc, ñett yi dañuy wàcc ci axe vertical bi, ñeent yi bi di wàcc ci axe horizontal. Bu ma leen waxee loolu dina leen war a jaaxal. Lu tax? Parce que def naa fi benn leçon di la wax ni départ bi nga xam ne Yàlla ba muy bind nit def na we isa sawaytu wa nafaxtu fi min ruuhi. Bu ma ko formé ba pare, formation axe bi mooy la jóge ci kaw di ñëw ci suuf. Loolu ñetti fa étape la, mooy Muhammad bi. Li mu soufflé ci biir nu ne la mooy ñett yi nga xam ni souffle bi moo divisé wu ñetti partie nekk li ci biir. Waaye kon bu ma la nee ci kaw la dafay wàcc en quatre parties, ci suuf di dow en trois parties, mais buñ ko juutalee dañuy renverser yëpp yi. Nga gis ni ñett yeey jëkk a wàcc, ñeent yi dox. Kooku it dinañ ci waxtaan si, parce que foofu la foo mooy sew-sew bi nekk ci aadama, ci diggante aadama ak Awa. Parce que dama daan wax ni aadama mooy conteneur bi, aadama bi nuy wax mooy conteneur bi. Mais ci biir aadama nu ne la it beneen aadamaa nga ci, kooku mooy leer ga, moo ñëwaat pii rek. Kon da ngay gis ni bu nu ju yëpp yi bu nu ko juutalee, li mujj ci kaw mooy jëkk ci suuf. Moo tax fii man di leen ñetti réalité yi ñooy wàcc, ñeent yi dow. Nu ne la réalité yi nga xam ne mooy wàcc yan la? Nu ne la mooy aadama ba ca biir. Aadama ba ca biir alif la ak deel ak miim. Buñ koy wàcce mooy ñetti étapes yi nga xam ne moom lay wax, parce que 251 mutaharatun bi, miimu mutaharatun moo nekk miimu aadama bi. 21 bi tayibu moom la indi, mooy Daawuda, mooy deelu Daawuda gi. 92 bi jàpp quatre Muhammad jàpp amaana, mooy alifu amaana bi, sécurité bi. Kon da ngay gis ni ñett yii Mooy yiy wàcc. Kon nanu jàngataat kon ñett yiy wàcc mooy lan. Nu indi ko fii muy aadama. Nu ne la boo jëlee aadama daf lay jox alif 1, daal 4, mim 40, muy 45. Nga bastu ko, nga wax boo ne alif mu jox la 111, nga ni daal mu jox la 35, nga ni miim mu jox la 90, nga def somme bi muy 236. Kon da ngay gis ni esprit wu aadama mooy kun fayakun. Looloo tax nu bind ko. Kon ki nu bind dugal ci moom nekkal mu nekk. Kon da ngay gis ni programme bu doy waar lay véhiculer. Nga jël xel ma, alif di 1, daal di 4, mim di 13, mu jox la 18, xayu ku dund gi. Nga def somme bi mu jox la 299, jox la rahman. Kon rahman gi nga xam ne moom la ñuy wax, ceenu koy indi ci saar ba ca alxuraan, naan la alrahman alamal xuraan xalaxal insaan alamal bayaan. Ngeen man ko, ngeen ko war ko mën a dégg kon, parce que nit ki ci boppam, aadama, leer ga ca boppam mooy rahman bi. Mais leer gii nga xam ne mooy aadama bi, dan la ne non seulement moo taxaw ci nit ki, mais moo taxaw ci bépp mbindeef. Parce que bu nu demeen ba ca détail ya, da ngay gis ne muy garab yeeg, weñ yeeg, njanaaw yeeg yépp nu ngi taxaw ci taxawaayu aadama bi. Nga gis ni kon aadama bi rekk la mag ñi jël ci seen dégg, mag ñu jëkk ña laa wax, ci seen dégg. Alif bii nu def ko muy Ibrahima, deel bii nu def ko muy Daawuda, mim bii nu def ko muy Muhammad. Gis nga ni nu ko intervertir, mooy li ma la doon wax, dëpp bi nga xam ne moom la ñuy dëpp te nit ñi duñu comprendre. Xam nga dama la wax fii ni boo jëlee mutaharatun bii, li set wecc moo jàpp, mooy indi miim gi. Amaana bii nga xam ne mooy sécurité mooy indi alif bi. Nan la nu def? Nu jël kon sécurité bi nu indi ko ci alif bi mooy Ibrahima. Nu dëxëñ ci moom lépp ba nga xam ni képp kuy wax diine rek ci moom nga sosoo. Nu indi deel gi nga xam ne mooy ñeent ba ma la doon ba may wax, mu taxaw taxawaayu Daawuda, doxawaayu nouveauté, parce que non seulement moo jàpp tay bi, mais aussi moo jàpp jadid, lu bees. Kon changement yi nga xam ne mooy am ci yonente yi bu nuy dox ci seen situation ak fonction yi, ci Daawuda la commencé. Même bi nu indi ko muy moomu Muhammad mooy mujj. Nga gis ne programme bi yëpp kon day commencé ca Ibrahima yem ci Muhammad. Ci diggante bi mooy vide historique bi nga xam ne moom la ñuy wax, nu teg fa Daawuda. Daawuda moo wëlbatiwaat mbir mi, parce que boo xoolee Daawuda, histoire am, dan la ne dafa nekk ci peuple bi, baadoolo, di liggéey, di nu mu tuddati, di ñàkk jariñu. Kon mu am pa benn menace boo xam ne dañ doon attaquer dëkk bi, mu jàmbaare ca jàmbaare ba nu jël waa dëkk bi wëlbatiku ni ko yaay nekk sunu chef, mu nekk buur. Kon Yàlla soog koy def yonent. Kon ñetti étapes yi Daawuda moo ko def. Kon nga gis ni dafay dëpp ca na mu nekkoon, wàcc raxasu. Kon matériel ba nga xam ne moo nekk ci première génération bi, moom la ci njàmbaaram la ko dëpp ba ñoom ñu wëlbatiku ni ko yaay nekk suñu buur, mu nekk donc empereur ba, mu wëlbati ko, Yàlla soog di wàcc def ko yonent, mu dow donc étape yi yëpp. Kon nanu xool kon Daawuda, parce que bu fekkee ne Aadama mooy rahmaan bi, Jàng nañu Ibrahima, mooy moom ci lanu sose. Bu ngeen xoolee seen émission yi ma ci def, dama ni boo ko defee nii ma ko defee, daf lay jox 848, jox la lu ñuul, lu weex ak lu tikk. Kon jàngatoon nañ ko. Kon da ngay gis ni lépp luy dund ci kaw suuf rek day duggaat ci maam Ibrahima. Moo tax boo jëlee les chrétiens, nga jël les juifs, nga jël les musulmans, même nga jël les bouddhistes ak yooyu yëpp, ñëpp dañ lay waxaat ne ci Abraham la ñu déparé, parce que diine déparé foofu. Nu wëlbatiku ñëw ci donc ci Ibrahima bi ci des, nu ñëw ci Muhammad. Fii la problème bi nekk. Waaye comme Adama moo englobé yooyu yëpp, nu xool Daawuda mii nga xam ni moo ci la nu déparé, ci la nu soppee miim bi, alif bi mu nekk miim. Te bi yonent bi ñëwee, dinañ ko jàngaat ci prochaine leçon bi, moom moo déparé waat ci miim bi jëm ci alif bi. Kon dañuy xool kuy Daawuda. Kon nu ñëw ci Daawuda. Ne la boo jëlee Daawuda, del la ak alif ak waaw. Deuxième waaw gii dafa xëcc waawu waaw bi daa kii dañu alif bi dafay xëcc deel gi muy daa, waaw gi xëcc bii muy wuu ak daal am muy Daawuda. Daawuda bii nu nga xam ne moom la moom Yàlla moom la indi. Boo xoolee bu baax, deel ak waaw 10 la, deel ak waaw, waaw ak deel 10 la, muy 20 ak alif bi muy 21. Nu def ni nu defoon rek, boo nee deel daal mu jox la 35, nga ni alif mu jox la 111, nga ni waaw mu jox la 13, nga ni waaw mu jox la 13, nga ni daal mu jox la 35, nga def somme bi muy 207. Kii waxtaanoon nañ ko, xool leen ci film yi nga xam ne moo passé, parce que dama bëgg a avancer. Nga ñëw fii, nga ne daal muy ñeenteeli lettre bi, nga ne alif muy lettre bu njëkk bi, waaw sixième bi, waaw sixième bi, daal quatrième lettre bi, nga def somme muy 21, du bouger. Nga def seen somme muy 249, di lu nu wormaal. Xaraam lu nu wormaal la. Nit ñi da ngay def ne xaraam lu nu tere la, déedéet. Xaraam mooy lu nu wormaal. Dañ koy wormaal ba nga xam ni yow bu fekkee ne da nga koy bëgg a xool ci côté lu ñaaw, dañ koy tere. Boo ko bëggee xool ci côté lu baax, demal, parce que loolu la fa la ko Yàlla sam. Kon buñ la nee boo jëlee somme bi muy 249 bi jox la xaraam, mooy le sacré, mais en même temps moo lay jox la ilmul jam jumlat, mooy donc xam-xam bi rassemblé waat. Kon dégg nga ni ma ko waxtaane woon fële, fii boo dikkee mu jox la ilmul jumla. Kon da ngay gis ne Yàlla ci boppam ci Daawuda lay wëlbatiku, jël xam-xam ba nekkoon fële ak xam-xam bu nekkoon fii, mu wëlbati leen ci subtilité. Moom mi nga xam ne day jël bën bënu puso mu dugal ci gëléem, mu wëlbatiku liggéey liggéey bi nga xam ne boo wëlbatikoo ci matériel nga demaat dans l'abstrait, wala nga jël ci abstrait nga demaat dans le concret. Kooku mooy Daawuda. Gis nga, mais bu fekkee ni da nga ko bëgg a jël 249 bi nga xool ko ci coloration, kii mooy rouge, mooy ahmar, lu xong, mooy it imaar, mbaam. Boo déggee nu naan la boo tëddee guddi gént mbaam, at moomu yépp da ngay naat. Waaw, parce que worma bi nga xam ne Yàlla daf ko wormaal couleur bi la wala jëmm ja. Kon nanu jàngat kon bii, parce que li tax ma bële jàngat dama doon rappeler, parce que muy Ibrahima jàngat nañ ko, muy nu mu tudd Adama jàngatoon nañ ko. Kon nanu jàngat nag léegi kii Daawuda. Nu ne la kon boo jëlee 217, 217 bii nga xam ne mooy esprit, boole kook matière bii mu jox la 207 plus 21, mu jox la 218, dans 228.
Nu ne la mooy lan? Muy alamul yawm, le monde d'aujourd'hui, tey lii xew tey ci ñu nga fekke ko, yow li ngay fekke. Moo jàpp lan it? Ñu ne kaana huna baydun, dafay nurookub nen. Wala buñ la waxee nen, nga jël ko nag muy nen bi nga xam ne moom la ginaar gi indi, wala muy nen bi nga xam ne moo nekk ci biiru nit ki, ku jigéen ki nga xam ci la lële di dunde, yépp benn la. Parce que nen rek la Yàlla def loo xam ni dañ ko muur, mu liy dund di ci lekk, di ci lekk, di lekk, ba bu lekk bi jeexee rek mu toj, nen bi génn. Nu jël ñaar yi, jëmm ji ak xel mi, mu jox la 42. 42 nu ni mooy lan? Nu la mooy alxajju. Xajju, léegi nit ñi commencé préparer dem Màkka, nu naan damay aji Màkka. Dañuy dem nag Màkka rek, mais koo ci ni lu tax ngay dem Màkka, nga naan déedéet, damay ziyaare ji. Waaye dëgg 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 li tax Màkka jóg beneen waxtaan la. Waaye liy xajju mooy foo dëkkoon nga jóge fa ay at lu yàgga yàgga yàgg, nga toog ba ci ak nga ne maa ngi dellu si waat xool fa ma dëkkoon na mu mel. Loolu xajju la, mooy pèlerinage. Wala lu ngeen daan def mu leen di jik, nga toog ba ci yàgg, moom daal mooy dellu si rek, nekkoon fenn ba ci yàgg nga fay dellu si. Kon bu nu màndargalay pële ni la mooy suraaxatal ard, donc mooy nombril du monde, nu organiser fa loo xam ne nit ñi dañ koy def. Bu nu toogaatoon xoolaat seen xel, seet li tax nuy def loolu ak lu muy signifier, dinañ xam ne am na lu nuy alxuraan di junj te nit ñi defagun ko ba léegi wala déggagun ko. Waaye kooku waxtaan la boo xam ne dañ ciy ñëw, du ma détourné ci sama yoon bii. Kon nu ne la luy Aadama, luy Daawuda, xoolal ni nu defaree Daawuda. Nu ne la Daawuda daal la moo ko commencé, daal la ko terminé. Kon ci diggante daal bi nu alif baa ngi ci ak waaw ak waaw, mu jàpp lan? Mu jàpp 13. Waaw waaw 6, waaw 6 muy 12, alif 13 muy alif 1 muy 13. Or waxoon naa leen ne 13 bii mooy Yàlla gi, 13 bii mooy conteneur bi ak la nekk ci biir conteneur bi. Kon da ngay gis ni kon am na lu nuy junj ci mbind mi. Ma dellu si sax ci bind mi, parce que nun dañu ñëw ci sunu génération fekk nuy bind. Nii lañ koy bindee it. Nit mën na ko jàng nag ba nekk xaafis ba di ko jàngale, waaye boo ko laajee fu mu jóge ak fan lan ko dagge, mu taxaw. Or lépp looy jàngale te dayoo ba xamoo ko, danga ko jàng rek ci nit ñi di ko répéter comme ni la ko jàngale. Mais bis boo demee ba xam dayoo bi rek, boo koy jàngale di nga ko jàngale beneen façon. Kon bu fekkee ni dan la ne Daawuda bii day ñëw, day jàppaat 13, nun la 13 la nu commencé, mooy Yàlla def mi xul waxal yow, responsabilité lay jël ni la xul waxal. Nu ne lan? Mu ne allahu ahad, Yàlla kenn la. Kon daf la ko wax loo, daf la jox injonction nga wax ni Yàlla kenn la, mais kennam kooku moo jàpp 13, moom la nu dugalaat ci Daawuda. Donc nga gis ni 4 beeg 4 bi dafay mel ni mooy conteneur bi, nu dugalaat ci 13 bi wàcce ko. Kon bu fekkee ni léegi yéen a ngi di commencé dégg ni Adama ba ni nu ko jànge mooy lay départ di wàcc, ak Daawuda ni nu ko formé mooy liy dox di ñëw, léegi ngeen commencé dégg technique bi nga xam ni moom la alxuraan di waxee.
Waaye comme que eggagunu foofu, nan xoolaat kon ñun leer gi buy wàcc jóge ci asamaan di wàcc benn, ñaar, ñett, ñeent, ñeent, juróom, juróom ba 28. Parce que boo xoolee 28 yii mooy liy dundal. Boo demee 28 mooy yux yii liy dundal. Nga xool wax ji nga xam ne moom la ñu tàggate alxuraan, mu commencé abajad hawaza ba Chine, muy 28 arab ak juróom-ñett. Nu ne la lii bii lu xong lii mooy leer gi buy wàcc, bu bula bii mooy leer gi nga xam ne nit ki moo ko tàggatal boppam ba wax ko. Nga gis ni leer gi wàcc jóge ci Yàlla, buy ñëw station bu nekk dafa am nu mu tudd capacité. Donc kees gu nekk boo ko ubbee, boo ubbee keesu 1 1 nga fay fekk, nga keesu 3 6 nga fay fekk, nga keesu 20 28 nga fay fekk, nga keesu 10 55. Boo dikkee ba ci 21, nga gis ni 21 boo dikkee 231 nga fay fekk. Nun la luy 235 31 mooy xel. Kon nga mën a déggaat fii ci 21 bii, nu ne la mooy taxaw capacité mooy jàpp xel. Nga dellu si waat ci Daawuda ni nga koy raconté ci alxuraan, ni la dan dab daan tëgg la bu daan defar li gaayee xeexe cotte de maille, mooy yëre yooyu nga xam ne weñ lay nekk ba mun la fléché, parce que booba balu fital amul ak yu mel noonu, da ngay xeex jaasi ngay xeexe wala flèche. Yàlla def ci xelam ni ko defal cotte de maille, mu defar ko, moom moo daan jox cotte de maille nit ñi. Nu dem xeexi, nu ne la mu njàmbaar ga nga xam ne moom la jàmbaare, jàmbaaru xel la, du jàmbaari doole parce que lu tuuti la woon. Nu boole ko Goliath, géant bu rëy rëy rëy. Kon xel la ko duma. Lu tax dafa jël ay technique yoo xam ne moom lay def, samp fële dara, dow def fii dara, def fii dara, bu xeexeek moom, bu ko indee ba mu bëgg a kii rek mu daw demaat ca bële, bu demee ba sonalaat ko daw dem ca bële ba waaj ne laaj mu soog koy rey. Kon da ngay gis ni buñ la nee Daawuda mu jàpp 231, dan lay wax kon mooy capacité Daawuda mooy xel. Nu jël alxuraan di la ci raconteel boroom yonent boo xam ne xel la dowe ba tàggat nit ñi, xel la dowe ba nu def ko buur, xel la dowe ba Yàlla def ko yonent. Nu ne la mais loolu ma ngi tombeek lettre bu nuy wax siin. Nu ne la siin bii day jàpp 300. Nu ne 300 lu muy jàpp, nu la rida, la satisfaction, xel mu dal. Kon wala kontante def liggéey ba Yàlla nangu, ci station bi lay nekk. Moo tax kon bu nu indee ab yonent bu tudd Daawuda, nu ne la capacité bi nekk ci moom di 231 di xel, wëlbati ko nu ne la pouvoir ba nu ko yore woon muy 300, mooy di 300. Kon da ngay gis ni alxuraan day wax ak yow même bu dul ni mu ko waxee sax, nga jël nin ko taxawalee rek, yax yi nin ko taxawee rek nga waxtaan ci. Kon da ngay gis ni jël nañu Daawuda, wax nañ ko fii, wax nañ ko fii, nan ko wax fii. Nu la kon boo jëlee 21 moo lay jox 231 témboo ak 300. Nu ne la comme 21 mooy lu bees, mais luy 231, xam nga dama leen wax mooy xel, déedéet, mooy taaxatul kaaminatun, moo tubaab bi wax potentiel.
Xam nga énergie potentielle, li nga xam ne moom la la Yàlla mooñe, nga xam ni mën nga dow ba sës, parce que mën nga dem ba loolu mën a jeex, ngay soog di saay. Énergie potentielle moo jàpp 231, moo tax muy tombe xel. Kon bu fekkee ni 231 mooy potentiel bi nga xam ne moom lañ def ci 21, nga gis ni mag ñi ban demee ñoom dañ ko tollooleeg 300, muy Munir. Munir dan naan clarté, mais bu fekkoon ni da nga koy traduire ci wolof mooy ceeñeer. Ceeñeer mooy nga nekk fii li amul, par exemple di wër dara muy leer pour sore sori, nga di kon de pële la. Kon da ngay gis ni lumière ba ngay séen lu ci mu sori, loolu moom la ñuy wax ceeñeer. Sam papa daf may masa raconter pour expliquer leen dëgg-dëgg na ngeen ko mën a dégge. Sam papa dañu julli ba pare, ma jël sama kurus di bàqiyaati saaliyaati. Mu ne ma: "Ah Habib, da ngay bàqiyaati saaliyaati kurusam?" Mu waaw. Mu raconté ma histoire bi ni sëriñam ma ko raconté. Nit ki dafa nekk ci àll bi di dox jëm ci beneen dëkk. Nu dem ba timis jot, mu toog julli fi muy julli, def bàqiyaati saaliyaatam ak yëpp, wëlbati ko jóg di dem, parce que bañ mu lëndëm gi gaaw a egsi, mu jóg di waa dem, di waaxu di waaxu ba ci yàgg mu gis ni bàyyi na kurusam nekku fa, ma bàyyi na kurus gi, mu dëpp di ñëw ci guddi gi. Kon demoon na lu sori. Bi muy dëpp di ñëw, mu ngi seen benn leer guy ak leer rek guy dem, guy muy dow di dow di ñëw ba ci leer gi muy kurus gi. Mu ni kuwonku kurus gi, bàqiyaati saaliyaati bi nga xam ne moom la ñuy def ak njariñ li ci nekk ak leer gi ci nekk moo des ci kurus ba nga xam ne kurus gi dafay doon leer ceeñeer yiy génn, moo gidde waa ji ba mu egsi. Moo tax nuy wax ñun ci sunu dëkk ni la bu fekkee ne da nga bëgg julli gi ngay julli, boo jullee ba pare li yonent waxoon ni da nga koy def muy bàqiyaati saaliyaati, nga def ko ci say loxo. Nun la boo koy def leer gi ci yow lay des, te nee nan la boo koy def ci loxo sa doo am mettitu loxo mukk. Kon loolu mooy ceeñeer. Nga gis ni kon mën na nekk leer gu nuy mën a goo xam ne dañ koy taal, mën na nekk leer goo xam ne doo ko taal, parce que leer gi nga xam ne mooy jóge ci kurus gi samp jóge ca asamaan, moom mu koy gis à 1 kilomètre wala lu toll noonu, loolu la duy wax ceeñeer, moo lay guider rek ba nga ñëw. Kooku mooy Munir. Moo tax nu la moo jàpp it rida, la satisfaction. Damaa xam ni bu fekkee ni yow da ngay jaamu Yàlla di ko def ci kurus ba kurus gi man la guider, waaye dama booba egg nga ci satisfaction Yàlla sa Yàlla waxuma la kontaan na ci yow, mais ma ngi la koy fay. Nu ne la mais kon position bii nan ko xool. Nu ne la bu fekkee ni leer gi buy wàcc mu def nekk 230, mais buy dox nekk 300, comme ban différence ci nekk? Nu ne la boo jëlee 300 moins 231 mu jox la 69, te 69 la Yàlla wax ni ci la binde. Daf ne ba mu wooyee malaayka inni xaalixun basharan min tiin, nga jël tiin mu jox la 69. Kon da ngay gis ni ca station 80, station 21 bi la bindee. Mais luy 69 nun la moo jàppeet waasibun lu perpétuel, loo xam ne day du taxaw mukk, day tourner di continuer rek. Kon nu mën a dégg à peu près à travers alxuraan ci nit ñi nga xam ne dañ leen di indi nu nekk ay yonent, nu nekk sunuy tegtal, nu ne xool leen ci ñoom. Bu ngeen xoolee ci alxuraan nin ko binde rek, ngay soog di mën a dégg yonent bu nekk valeur am ak fonction am ak li mu doon defee ak nan la ko defee. Moo tax Yàlla di wax ci alxuraan ni Bu fekkoon nit ñépp dañu wëlbatiku ànd dagg garab yi ci àddina bi yépp, def ko ay xalima, toog jël géej gi di bi mu nekk daa nuy nu bind, dinañ bind ba géej yépp par te du nu bind lu mel ni alxuraan. Géej gi bu du paree sax, Yàlla defa branchetal lan yeneen géej, nu bind ko ba mu jeex te du nu bind lu mel ni alxuraan. Kon mais loolu nit ñaa ngi koy waaraatee di ko joxe ay exemple, mais te duñu xam lu tax alxuraan mel noonu. Du wax rek, parce que alxuraan am mbind la. Kon li nu bind ak nan lañ ko bindee ak nu mu tuddati, rapport yi nga xam ne moo nekk ci biir, looloo compliqué. Looloo tax mu ne la bu ngeen doo wëlbatikoon di ànd yéen ñëpp du ngeen bind lu mel nii. Nu jàll. Di leen wax ni la leer ga jawharatul kamal mooy matière boo nga xam ne matière boobu Yàlla defaree àddina, te nu koy màndargaal ñun ci bi nu koy samp ci ñetti yonent. Nu waxtaan ci yonent bu njëkk bi mooy yonent Yàlla Ibrahima. Tey nuy waxtaan ci yonent Yàlla Daawuda. Ni la Daawuda xeex boobu ma doon wax nu koy xeex. Parce que une heure de temps rek laa am, dama koy résumer. Dan la ni bi nu génnee, bi waa bànni Israël génnee Afrique après yonent Yàlla Muusa, nuy dow di dow ba benn bis, da nga gis nga alxuraan du ko préciser, mu ne ñoom ñooñu waa bànni Israël nu xëy interpeller seen benn yonent ni ko danoo bëgg nga tànnal nu buur boo xam ni dinañu ànd mën a xeex ci yoonu Yàlla. Mu ne leen waaw, bu ma leen ko tànnalee xeex bi taxaw ngeen daw nag. Mu ne lu tax nuy daw? Donc kooku alxuraan la nuy wax. Bu ngeen ñëwee ci alxuraan di ngeen ko fekk. Dama leen koy résumer rek wax ji, parce que alxuraan damay wax ni junj la, nu koy wax message. Yonent bi nu tudd ko messager. Kon wax ju nu yónnee yonent boo ñëw rek la muy dund dalay interpeller sa xel ni la xoolal ni ma ko defee. Donc ñoom bi nu wëlbatikoo taxañ taxañ bi ci àll bi, parce que nee naa la 5000 ans moo nekk ci diggante Moussa ak Isa. Donc Daawuda presque ci digg ba wala passé na digg ba ci lay soog di feeñ. Ñu laaj nuy laaj booba Daawuda nekkagul ab yonent de, parce que Daawuda ci xeex bi la nekk yon la après la nekk yonent. Donc nu ne nu laaj seen benn yonent ni leen dama bëgg nga booleenu ak benn buur boo xam ne dinañ ànd xeex ci yoonu Yàlla. Mu ne leen jël leen Taaloot. Taaloot nag am siggi lagg la woon boo xam ne waaye amul dërëm. Comme jamono masul soppeeku, nit li mu mas a xalaat mooy ku am alal rek xeeb ñi amul. Nu ni ko waaye kii nga nuy def jox, kii nga xam ni Yàlla lim nu wërsëgale manul nekk sunu buur. Kon gis nga alxuraan li muy wax ci jamono bu nekk, li fi nekk moo mas a nekk ci àddina. Dan la naan ban peuple mooy am assez d'intelligence pour mën a dépasser loolu, erreur yi nga xam ne mag ñi dañ ko doon def te nu indi ko ci alxuraan, nu jéggi ko. Mais li ma leen mën a wax mooy Wax ji mooy le passage du 3 au 4. Xam nga damay wax ni bu wàccee ci 3 jëm ca 4. Fii dama ne 3 bi mooy wàcc, 4 bi mooy dox. Donc pas nan la passé, moom la ñuy raconter ci alxuraan, le transfert de l'axe vertical à l'axe horizontal. Bi nu waxee loolu, alxuraan dafa leen wax ne inna Allaha xadd bahasa lakum taaloota malakan. Taaloot bii, gis nga, nit la, xam nga nit la ñuy wax. Xam nga bi nu jëlee Daawuda léegi, dama leen ni boo jëlee 21 21 bii moo jox la 42. Nu andiwaat ko ni la 9 ba 2 la ba 3. Nga jël boo jëlee 9 plus 8 égale 17, 24, 30, 35, 30, 30, 35, 39, 42. Gis nga 42 bii ci la yëpp dowe. Nu ne la kon, mais bu nu kon ci wax ji yëpp nan la ñuy defee ba lii mooy wàcc ci asamaan, lii mooy jóge ci kaw suuf? Nu ne la liy wàcc ci asamaan, kon ñoom bi nu laajee seen yonent bi, daf ne dama lay jël taaloot mu nekk seen buur. Nga gis nu jël 9 bi mooy taa, boo jëlee ci abajada bi mu nu binde ko taaloot. Nu dem ni dañuy xeex. Taaloot ni leen yàlla nag daf nu nattu. Mu ne waa xamal na ma ni ma am na dex gu nekk ci sunu kanam, ku ci naan rek dootoo bokk ci ñun. Mais ba nu eggee ca dex ga, am na ñoo xam ne naan sama yoon nekku ci, man damay naan damaa mar. Ñi naan ñëpp amatuñu benn énergie, lu tuutee dese woon ci xeex bi. Kooku it ngeen dégg ko ci muy départ fii nu bari, bu nu ñëwee fii tuutee fii des. Bi nu ñëwee di jàmbaarloo, ñanu doon xeexal ke leen dirigé tudd Jaaloot. Jaaloot mooy jiim Jaaloot. Nga gis ni kon alxuraan buy wax ak yéen ni ngeen koy traduire dafa soriyaatoo lool ak li leen bëgg a def ci seen bopp, mu ngeen jàll nu mu tuddati message bi pour jël sens bi. Donc taaloot a nekk 9, jaaloot nekk 3. Nu def trois dimensions yi ci àddina, parce que ñaar yi bokkul. Un mooy ahad Allah di position yàlla, deux bi mooy isnaani di rasulullah. Moo tax boo demee ci wasamaay zaatil buruuji wa yawmil mawhoodi wa shaahidin wa mashhud, daf ne xutila asaabul uxdood, da rey leen les gens d'Uxdood. Xutila asaabul uxdood, boo jëlee uxdood mu boo nee isnaani mu jox la 602, nga ne ahad mu jox la 15, nga jox ñu tax mu 615 jàpp wax la uxdood. Kon yàlla day wax ak ci yéen ci alxuraan ci technique bu xaw a doy waar. Kon ñaar yi bokkul. Kon gis nga bu ne laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiimin suma raddatnaahu asfala saafiliin, boo eggul ci suuf doo taxawaat taxawa ci taxawaayu yàlla. Fii rek ngay mën a amaat yàlla liggéey ko ba ma mën la liptewaat. Kon nu ne la ba xeex bi amee, Daawuda rey Jaaloot. Nu ne la waxuti la Daawuda Jaaloota. Kon nu ne la Jaaloot bii muy jiim bii mu taxaw taxawalu Jaaloot, Daawuda rey ko. Ngeen dégg loolu, ngeen dégg ci lan mooy trois dimensions matérielles yi nga xam ne yàlla daf ko wàcce ci kaw suuf. Nu nekk dans un monde à trois dimensions, longueur, largeur, épaisseur. Dan la ni boo ko il faut nga effacer ko pour ñëw dans la quatrième dimension.
Dans la spiritualité pure. Nun lan loolu la Daawuda def. Kon bu ne bu jaaloot bii mu xeexaloon rey ko, Daawuda rek ay ñëw, parce que daal bay commencé. Nga gis ni kon am na wax ju nuy wax ak yéen. Or nga jël li ci des mooy léegi bu fekkee ni da nga taxawee ci Daawuda di yéeg, xoolal dañ la ne 3, 4 et 5, 9, et 6, 15, et 7, 22, et 8, 30, et 9, 39. Kon da ngay gis ni ba yonti Yàlla kii Daawuda ñëwee rek, lanu parfaire la trois dimensions yi matériel, nu basculer ko pour mu passer dans la quatrième dimension. Mais à partir de ce moment-là, da ngay gis ni Yàlla ci la ko fale. Xam nu ne la Yàlla lii la ko may. Wa atayna Allahu malak mulka wal ikma wal alamahu. Yàlla ni na may, Yàlla may ko nguur ak xikma. Nga jël ñett yooyu, nga jël lii lim ko may rek, nga wax ko, mu jox la 721, jox la sawaytahu. Xam nga Yàlla bam naan wa iza sawaytahu wa nafaxtu. Kon formation ba nga xam ne moom lañ daan former Daawuda es yëpp yi ñëw, da ngay ni bi Daawuda egsee fii la yem. Nu ne la mais dafa am luñ ko ci yokkal, wa alamahu, ak xam-xamam, xam-xamu Yàlla, mu jox la 872, jox la le futur. Kon da ngay gis ni buñ la nee boo bëggee investir le futur, da ngay bàyyiwaat trois dimensions matériel bii nga xam ne boo ci dundee it boo dee niil, nga fexe ba egg dans la quatrième dimension, dans la spiritualité pure. Loolu la ñuy raconter ci histoire boobu, muy histoire bu gudd a gudd. Kon histoire u Daawuda foofu lay day yemul foofu. Waroon na des ma raconter leen it histoire jëf ja mu defoon, mais dan ma ne 5 minutes daf ci des, te dootuma deltu ginnaaw di reprendre Daawuda, parce que kon piik 3 semaines, piik un mois it Daawuda rek laay wax. Te programme bi nga xam ne dama ko defoon pour won leen yëpp yi ni mu mel, il faut nu dugg léegi ci troisième étape bi, mooy yonent Yàlla Muhammad ak ni mu liggéeyee pour nu mën a avancer. Mais li nga xam ne moom la ñuy wax daal, xam nga buñ la ne xalatee ka hadiisul nabawil xasmi, mooy ndax histoire ña nga xam ne danoo amoon lu nuy jàngat lu leen naqari, nu dow ci Daawuda di ko wax pour mu àtte leen. Histoire bi day gudd, waaye li wóor te wóor mooy ci foofu la ñuy waxee yaa Daawuda inna ja'alnaa xalifatan fi ard. Parce que problème bi yëpp mooy xalifa gi nga xam ne moo nekk ca kaw, nu wàcce ko ci suuf, ñan ñoo ko porté ci àddina? Li wóor te wóor daal mooy au moins ci Alxuraan Yàlla wax na ne def na ko Daawuda. Kon ñun dañuy wëlbati ko yem fii. Dommage ma histoire nu mu tuddati ñett yooyu nga xam ne moom laa commencé, ma leeral leen ko ak aaya yi nga xam ne moom la ñu indi pour raconter li ma doon wax yépp. Mu ngi ay aaya yi moom dootuma ci dellu si, waaye li may mën a dellu si mooy yonent bi, mooy sunu prochaine émission, c'est-à-dire mooy ñetteeli étape bi nga xam ni moom moo ñëw pour Jawharatul Kamal mën a yem. Kon déglu leen ma la prochaine fois, nu wëlbatiku ci sangu-sangu yi muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon fii laay tab leen di bàyyee, di leen ñaan dox daje, ngeen bàyyi ma xel, nu wëlbatikuwaat seet, parce que li nga xam ne moom la nu nëbb ci dëkk bii rek laay waxtaan ak yéen. Bis bu nu demee ba mu dégg wala am ay xale yoo xam ne jàng nañu tubaab ba xarañ ba mën a buuxanteeg tubaab yi ba pare gëm ni ñun dañu fal, Ñu àndandoo jàngaat ko, nu wëlbatikuwaat li nga xam ne mag ñi ñoom def nañ ko ci seen jamono ba kenn yabunu, nu def ko ñun ba raw. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.